Xool.
Merci.
Mais yow bu dee da nga am éducation de base, dañ laa yar ci kër ak famille, kër goo xam ne jàppal Jóob, jàppal Njaay, Dramé, Kandji ak Cissé yëpp dala nekk ci biir. Kenn booy génn sa yaay la moytul diw baa muy tibb sa tànk. Mu dafal ni diw diw sa wërsëg la bëgg a nangam, bëggul lay teg bët. Ngeen nekk ci rayante boobu. Kooku boo demee ba màgg tam foo mënta nekk da ngay gëm ne mystique bi rek moo mën a sóor a génne.
Billaay.
Dëgg la.
Sëriñ bi dafa toog ci ruqam, ñu fekk ko fa na ko am.
Mu ngoog.
Soxna mami mii dama gis ne moom jëkkëram da koo jox bopp, da koo nopp lool, may na ko abran si sànq, te dégg naa mu ko tabaxal kër ca Tiwaawan Pël. Soo seetaanee nag boo moytul yëpp ci loxoom lay mujj.
Waaw.
Damaa bëggoon nag nga def kut ko kut loo man nu mu tudd, mu ne mu ngi tudd diw sàngam. Bu ko may wax joxo beneen tu fekk mu ngi am jëkkër wala am ko
Dëgg la.
Day tomb.
noonu.
Waaw.
Dégg nga léegi bi loolu amee, sëriñ bi ne la bisimilah, seet ba pare waaw, gis na ay bunt yu mu war a jaar lii la ak lii.
Mën naa ko def.
Saraxel xar, xar mi mën naa am ñetti karaw. Saraxel bëy boo xam ne dafa gaaf, xam ne yenn ci bëy yi bëy woowu dafay gaaf. Boo ko jëloon tey moo ganaar ak firgi ñoo yem. Firgi tey genn ganaar la koo xam ne boo xamoon gan gu la jël mu ñëw, xam ne noo koy defee boo ko rendi bu caañee ba suur ba bañ koy suul dootu teg tànk sa kër.
Waaye
Comprendre léegi bëy woowu noonu la mel, boo ñëwee teg ko ci biir kër gi yeewu ko fa. Ki nga xam ne moom jigéen ji ndaw ji muy ñaareel bi la seet si te juróogu doom wala keneen ak keneen, boo ko xasee ba yeewu ci biir kër gi pour nit wasin fi dootul yomb.
ay maara day taali.
Léegi nag nga jël loolu war koy liggéey wala nga wuti leneen xarab leneen ak leneen. Gis nga deret yi dañuy wax rek.
Yow mës nga liggéey deretu nit?
Non, moom laa la bëgg a wax, man xamuma fit woowu léegi. Pare ma ko sax, mosuma ko def safar.
Waaw.
Ni may liggéey mystique.
Mais am na.
Am na wér na. Am na wér na. Parce que ki ñu rendi ca Touba dékk mbuusam ne dañ cee def ndox, dañ ko téye deret ji, deret boobu fan lañ ko war a sotti.
Tamit.
Léegi nag loolu mën na dem ba bu dee na ab daayira la, ki koy soxla daayira ba la bëgg a yëgal, daayira ba day yëngu. Su fekkee quartier ba la, quartier ba day yëngu. Su fekkee réew ma la, réew ma day yëngu. Su fekkee nangam, su fekkee nangam.
Waaw.
Te Sénégal, soxna mami, xam naa da nga wax ak ñuy wax loolu. Ñi nga xam ne dañoo gëm ne nguur mënoo ci xéeg te jaaroo ci non ci kaw deret.
Ci mystique.
Il faut nga jaar ci ay deret ngay jox soog a àgg. Xam nga ki gëm loolu ba pare moom pare na pour andi ko.
Daa yàkkamti.
Beneen ba ca topp itam mooy beneen bi ci tege mooy léegi boo kontoon depuis 2021 ak fii may wax ak yow, nga xool ñaata nit ñoo ci daanu dee te mënoo dem ba jàpp sëriñ bi nga xam ne moo leen rey.
Yàlla mi ko tudd di nga yegg sa doo jaar ci kaw dara.
Dëgg la.
Dama nga xool ko. Leneen li mooy affaire rab, affaire jinne, dañ ko teg pour expliquer nit ki pour mu mën a comprendre.
Fi yëfi toll.
Fan la féete moom, fan la
Voilà, kenn leen lu ci
Waaw.
position.
nekk lu ko tax a jóg wala nangam wala nangam.
Dëgg la. Am na kuy laajte, dogguma la sax, nee na wàllu kidnapping yi ak yu ni mel dañuy faral di ci gis albinos yi, puune yi ak mongol yi ñoo ci gën a sonn. Ñoom lan la, dafa am lu ne ci ñoom wala?
Waaw, man mën na nekk, mais nag wax dëgg Yàlla man bëgguma jël risque ndax xam naa affaire puune wala affaire muuma mu mbógool ni ñu koy liggéey ci mystique.
Tamit.
Ndax bu ma ko waxee fii wala ma def fi dara, bu ma amee génn samay mbokk dañ ma wax doo dugg ci kër gi tey. Te bëggumay wax tamit lu dul dëgg. Gis nga lépp lu ma xam soo ma ko laajee dama koy wax, lu ma xamut soo ma ko laajee xaw ma ko. Xam naa ne daal jigéen bi nga xam ne xale bu jigéen bi nga xam ne dañ koo jël violé ko wala ñu nax ko ba tëdd ak moom, am na ñoo xam ne sax duñu leen violé. Dégg nga benn Cheikh Tidiane Cissé ñëw fële rek wala benn Xaali Fass ñëw taxaw wax ak yow naxanteeg yow, dégg nga ñoo ñaan non gis nga sama gaañ bi taay dafa jantal de, dafa njol sa kaw comme di jëmm moo la mel, dafa rafet. Nga ne di dem di dama ko ñëw di dama ko ñëw di dama ko ñëw ba gis nga ko xale bu góor bi dafa lay ay bagages.
Te jëmalo jantalul nag.
Te damaa wax ne xale jigéen ñi dañoo gaaw, dañoo yàkkamti. Da ngaa gis di jëmm moo ci mbedd mi rek mu commencé histoire ak yow, balaa amee histoire jox la plainte, doo laaj sa avocat. Yow yaay dama yóbbu sa bopp, boo àggee ñu defere, boo génn suñu jëlee avocat tout est tard. Lu leer laa lay wax.
D'accord. Te jëmoo
C'est parce que fekk tout est tard na. La problème mooy yow bi ñu la doxaanee avant ngay cëpp ka nangu, waxal ak sa sœur bi si kër gi. Bu mënta ñàkk amul complice ak sa yaay comme ni ko waa mami di waxee si
mami waxee.
Yëglu yëglu.
yaayam. Après ngay waxtaan ak ñoom. Xale bu góor bi mënu lay doxaan lundi, mardi, mercredi nga may ko mu teg loxo. Sëri boo ko mayee mu raay gannaaw vendredi balaa ñu ne julli jumaa mu ci sa kaw.
Mu fa ba dëgg la yu bi bàyyi.
Yow nag yaay xool yow fan ngay jaar. Léegi nag kooku noonu bu fekkee dafa ñëw, dégg nga maam ne la arbitre ne fir bi nga ne ko bisimilah. Léegi moom dalay dur ko nga gaaw a daanu. Xale góor yi bëree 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 bëri buñ la ne nit téye balaa ngay xalaat fekk ñu bu la top 5.
Dëgg.
Léegi nag bu fekkee ki la ko def moom sacrifice bi lu mu soxloon mooy sa deret ndaw ji la soxloon.
Merci, fajee ko leneen.
Bu la tëddee ba pare da ngay gis ne awraam boobu du ko somp, du ko fomp.
Billaahi.
Sa tension yooyu nga am amul ci soxla.
Danaan ñu keer jóg dugg ci biir waaj wi, jël ay affaire am fomp ba mu set wecc,
Raxasee ko la ma yor.
Yóbbu.
mu teg ko fu mu koy teg. Bu paree nag li mu war a def ak yam ko war a boole boobu jot na ci.
Yóbbul ko sëriñ sa.
Mu commencé sangu di takkaat mu biir da ko coow.
Tey lii. Ii.
Kii dafa violé, maanaam dafa violé boppam sax moom ko góor gi soo ko àgg ci ndaw si.
Ay réew mi.
Dégg léegi xale bu jigéen bi moom kañ laa xeewu ci lii?
Ndeysaan.
Parce que waa ji am na moyen, am na alal, te li ma la wax ni borom barke yi ñoo ko fi dàq def ci dëkk bi.
Malheureusement.
Ñi nga xam ne ay borom yi barke lañ, ay borom yi tur lañ, ay kilifa lañ, ñoo ko fi dàq.
Ñoo fi dàq lan?
Na leer.
Luñ dàq?
Ñoo dàq daf mystique yi ma lay wax nii, comme ay donc gis na da nga war a tëddee jigéen, léegi nga sax jox la tegtal na da koy takk.
D'accord.
Ne la na xees, na ñuul.
Boo ko takkee même pas benn yoon, ñaari yoon nga fase.
Billaay.
Boo ko defee sa àdduna yëpp day ubbeeku.
Ay xees ak ñuul ak yooyu yëpp dafa am lu muy joué.
Wa ilaa nga pare ñu ne la non, xale bu jigéen bi nga sa jabar bi nga takkoon nga sëy moom 10 at, ah li seet bi feeñal baaxul de, kii de boo ko fasewu jàpp na sa àdduna yëpp yàqu na. Ki nga juróom ñetti doom ñu góor wala ñett ñu góor ak benn bu jigéen mu nekk yow ci démb bi dara dul dara, soo ko xooloon sa bët bi sa bàyyi doon xool sa yaay, kon da nga mën a xormaal ba tegtalu sëriñ bi doo ko topp.
Dëgg la.
Comprendre nga ci baax. Kon dafa am ci loo xam ne sëriñ si moo koy def, mais am na ci loo xam ne nit ki spécial la ci moom mu koy ki def.
D'accord.
Fi ma bëgg a dugg rek potoxlu mooy gëm-gëm ci bopp la.
Waaw.
La psychologie.
Ah.
Nit dox na ci mbedd ñu ne ko daal dem nga génn morso naaw la ma sula nga yuuxu di jommi na bala ñoo bàyyi faj la rab ndax boo xëyee doo toxul nit ñi dégg.
Dëgg la.
Ci gëm-gëm la.
Man moom lu ma gisoon mu traversé fii ma dof.
Gëm yàlla aussi dafa am lu koy sàmm mooy gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Almaxtum yàlla yàlla yokki leeram mos na ne moom ak kër kilifa gi ci Tuubaa de bëri na xam-xam buy dugg Sénégal ñu koy liggéeyee direct dañ koy taar taar ba ëpp na leen doole. Archive yaa ngi fi ku dem seet ko. Ñun amuñu woon sacrifice Sénégal, sacrifice bi ma amoon weesuwul woon xàmm xar, ginaar, nag, bëy pour sa yaram. Bi ci bakkan duggee nag lu ñu abbaani la ndax bëgg lu gaaw ndax defa nga ni xam-xam lu mu gën a soxor gën a gaaw ci yow.
Waaw.
Mais xar baax du ma rum xar.
Mais yaakaaroo ne, est-ce que yaakaaroo ne baal ma nag quoi, parce que est-ce que yaakaaroo benn affaire tam mooy
Ñëw na alis non alis.
Muy lan?
que ne mënoon na fee nekk te média ne demewul nii. Mën naa am de. Waaw, dama bëgg a wax rek suma xalaat.
Waaw.
Mën naa am mu nekkoon fi ba pare te média bi melutoon comme nii.
Maanaam ñëf ñi doon ko jëfee te mu nëbbu.
Voilà, te comme média xam nga tey exemple soo demee ci télé yi ak ci internet bi, Cheikh Lamine Dramé borom béy bi mu nga fa, keneen ak keneen mu nga fa, keneen ak comme nit ñi niñ ubbeekoo léegi ni ñu koy waxee ak ni ñu génnee.
Waaw. Ni mu fesee li ko yombal mu internet beeg yooyu.
Voilà. Voilà.
Foofu laa bëgg a ñëw.
Loolu laa jàpp.
Sëñ bi ñi foo ñoo yombal affaire bi.
Surtout wax na lu am surtout.
Bis bu ne nga xam ni xam nan la mel, xam démbam, xam tayam, mu génn géejawaay baa mu dem fi ne dem ba kili koro ut fa xaftaanam toog tàmbalee ñaan nit ñi gëm a topp yàlla fu gëmut yàlla gëm nit toppi ko.
Waaw, malheureusement Sénégal gëmatuñu yàlla.
Man sëñ Dramé dama koy nangul ndax nit bu la yàlla may ay capacité nga ni lii kat xam naa ne am naa bagage bi waaye teg naa ko fee waaye bu baax bi damaa gënal. Moom lay waxtaan ñun boobu léegi.
Dëgg la. Dëgg la loolu am.
Mais bu taxawoon damay jël bakkan ma dal ci kaw ma boole ci sama bos.
Ah.
Bakkanu doomu aadama la yàlla yëkkul nit.
Waa léegi ñi koy jël nag.
Soxna si gëm-gëm la ñuy doxee la tête.
Ma
Nit booy xëy doyloo sa borom loo am doy na la. Waaye boo xëyee ni sarax bee ma war a jox lii boo fàttee sarax bi loo ñàkk defe nga ni sarax baa la ko teg. Soxna si xam-xam bu mbon moo gën a yomb ci àdduna.
dëgg la. Ci
Du ma dugg ci yenn détail mais dina am lu ma ci laal.
d'accord.
Nit partie yi ko composé yépp am na ci lu nit créé lu mel ni nit waaye ruwa ko manqué.
D'accord.
Dinaa ci dugg tuuti muy doomu tubaab. Nit ku ne am na loo xam man am na fu ma yaroo am naa mais am nañu ay héritage ñun.
Dëgg la. D'accord, Père Seck.
Daa nga jël doomu tubaab tudd ko liqaam ko nodd ko am noo ko def ut deret loo ko booleel bu représenté nit ki boo ko dee cuuj bu yëg ko fa mu ne. Mais loolu baaxul. Mag ñi daanañ wax ne ñii sab noon a tax ut ko ngir bu ëllëg bu noon jógee ci yow du la mën a dara.
D'accord.
Mag ñi dañoo xamoon contenu bi bañ la ko jox mais dañ la jox directement rek li lay dimbale ba doo ci yegg.
Lu muy jur.
Bu ñëwee bu dox njolloor bu dox tàkkusaan bu dox bëccëg mais mucc nga ci jinne,
D'accord. Dafa am lu tax. Dëgg la. Waaye jamono ji nag fi mu toll dafa fekk ne que nag mënoo bañ a ñàkk dox loolu mooy li ma doon wax mami.
mucc nga ci seytaane. Soxna si li ngay wax nii ba tey da nga koo ñemewul. Gis nga waxtaan yi da non da nga koy ñeme.
D'accord. Ah.
Ndax xam nga lu tax ma ne ñemewoo ko?